Baax na, c'est bon. Nañ ko xaar. Seen moytu sang bi balaa nga
Dañoo jàppoon.
Waaw, baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Waaw, Samba Diop laa tudd.
Samba, tout d'abord dañ lay masawu ci li nga xamante ne moom moo jot a xew. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci li nga xamante ne moom moo xew?
Waaw, ñun dañuy sant Yàlla avant tout d'abord, parce que cas bi mënoon naa gën a garaaw, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax bañ ci génnee. Waaw, ndogalu Yàlla moom bu xasee ba ñëw rek ñëw na. Waaw, kenn mënu ci dara. Bon, dama xëy pour xëy yóbbu samay élèves ñëw. Bon, di yóbbu sama doom patron pour mu liggéey. Bi ma ñëwee ba ci rond point central, xeeti essence bi commencé ma gaañ quoi. Après bi ma duggee Cœur de Ville génn nag laa xool gis affaire bi di senn. Bi ma ñëwee ba fii nii, bi ma tijjee capot bi, ma gis affaire bi di saxaar, may daw di njëkkalante ak moom rek mu jàpp. Ma génnee pompe injecteur pompe, mais dafa ma ëpp doole, safara see ëpp doole parce que oto bi oto essence la. Waaw, par la suite nag laa jéem a génnee quelques bagages, mais li yëpp jotut a génne sax. Après am na benn gaayan bu nekkoon fii, moom moo woo mujj woo sapeur, mais alhamdulilah sapeur teel naa intervenir. Ñu ngi sant Yàlla bu baax daal. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax.
Ndax oto bi amul woon xaalis wala dara?
Non, amutoon xaalis, ay pièces moo fi nekkoon rek, te pièces am yi amul sax yu génn, yëpp a lakkaale moom, amutoon dara. Waaw, papier yi kese ñoo làq.
Yow yaa informé sa patron?
Waaw, man maa woo sam patron ne ko oto baa ngi tàkk moom.
Yàgg nga liggéey ak moom?
Non.
Mës nga am incident bu mel nii ba nga commencé liggéey?
Non, mosuma am incident bu mel nii, mosuma am incident. Waaw, 3 mois laa ko liggéeyal, mosuma am incident, mosuma am benn problème ak moom. Waaw, ku baax la, ku yaatu la quoi. Man awma lenn lu ma koy wax, di ko jégalu, di ko masawu rek. Waaw, parce que alal dafa neex si xol. Lii tamit comme am na, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Waaw, newul suñ teyeef, ñu ngi tuub bu baax a baax a baax.
Laa ñu fàttali tur beeg sant.
Oto bi auto essence la, essence bi moo doon toq ci moteur bi. Léegi bi muy toq ci moteur bi nag, fekk oto bi dafa amoon benn kal bu nekk suuf, kal bi kawsu la. Léegi kawsu boobu moo jàpp. Waaw, kawsu moo jàpp quoi. Bi mu jàppee nag mu ñëw di jéem a fay, mais affaire moom ëpp doole, comme kawsu la day gaaw a dem. Waaw, oto essence bi nag moo tax mu gën a kaa bi gën a garaaw quoi.
Ci xayma ndax mën nañoo xam li fi yàqu ñaata la war a mën a toll?
Non, amul lenn lu fi yàqu, oto bi rek moo lakk, amul benn bien bu fi yàqu. Waaw, oto bi rek moo lakk.
Tur bi?
Ñu ngi lay masawu ci li nga xamante ne moom moo xew nii. Est-ce que mën nga ñëwaat en tant que proprio oto bi, wax ñu ana naka nga yëgee lii ak nam demee?
En tant que croyant, sant Yàlla, Yàlla nu ko jox, matériel la rek, Yàlla nu ko jox, Yàlla si dogal. Accident la, du lenn lu karab karab, Yàllaa ko dogal. Bon, ñaan Yàlla, Yàlla mayaat la leneen rek, waaye jeex na.
Oto bi da doon liggéey wala?
Non, auto personnel la, auto personnel la, essence la, auto essence la, moo tax dafa am court circuit, tàkk na, Yàllaa ko dogal.
Yow naka nga yëgee mbir mi?
Chauffeur baa ma woo, chauffeur baa nekk na le, chauffeur baa ma woo.
Léegi dañoo for ci wéewu bay que ni papier mu ngi ci biir oto bi.
Waaw, papier yëpp lakk na si biir oto bi, parce que si kees bi la nekkoon.
Léegi amoo woon benn assurance?
Si, amoon na assurance, oto du daw sans assurance. Amoon na assurance, amoon na papier yëpp, mais xam nga des fois oto day am coffre-fort, si coffre-fort bi laay matériel yëpp nekkoon.
Amul xaalis, amul dara, appareil?
Non, amul xaalis, amul xaalis, parce que oto personnel.
Yàgg na daw, ñaata at la am?
Non, environ bi ñu ko jëndeeg léegi ça fait moins de 6 mois, moins de 6 mois, waaw.
Léegi sapeur lan nga yaakaar ne ñoom lañ la wax moo ko lakk?
Non, du sapeur moo wax moo ko lakk. Benn racole moo racolu essence bi, oto essence la, racolu essence baa am fuite moo toj. Oto essence la, racolu essence bu amee tojee rek day jàll quoi. Loolu lag la, mais du lenn lu extraordinaire, du lenn lu garaaw tamit, waaw.
Mbaa amul ay blessé?
Non, amul blessé, amul benn problème. Oto ba dégâts matériel daal la am, te dégâts matériel matériel la, Yàllaa ko joxe, Yàllaa ah.
Sapeur yi teel nañu intervenir.
Waaw, sapeur teel na intervenir. Bon, mais oto essence tàkkam dafa gaaw, essence la.
Valeur oto bi?
Ah.
Valeur oto bi par estimation, oto bi ñaata lay jar?
Bon, suñ ko doon estimé environ ay 5 millions, oto venant la quoi.
Mais bu doon plaque bi ëpp na loolu, waaw.
Ok, jërëjëf. Tur bi?
Baba Guèye.
Ngeen seen kii di ko ci kaw.